Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Plan Jaxaay unité 19, muy naqar ak tiis boo xam te ni dafa dal ci benn famille Mbaye, muy sëñ Fallou, nga xam ne ay nit ko fi ñëw fekk ko ba fii ci koñam mu ray ko. Ñu ngi toog ak nag magam, ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Ñu ngi lay jaale li ñu bokk, di la jaale Fallou Mbaye.
Waaw, si sa wàll kay.
Yow lanu Fallou Mbaye nga?
Fallou Mbaye magam laa.
Noo tudd?
Man Mor Seck.
Mor Seck.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci feewu Fallou Mbaye?
Fallou, xew-xew bi. Waaw, Fallou fii la demoon, dafa demoon cant jour vendredi si guddi. Daara bi moom si élément Baye Karim yi si la bokk. Mais jour vendredi si guddi la dem kër jëwriñ, fekk jëwriñ moo ay woon cant gi. Mu dem foofu si cant gi, si la nekk foofu toog fa toog ba si kanam, après mu bàq ba pare jox xaritam bu ñuy wax Idigay, ba pare mu jox ko jëmbe bi mu muy baax noonu, mu takkal ko ko. Après si la nekk foofu noonu taxaw foofu, sama benn boy bu ñuy wax Baye Mbaye si la ko fekk mu taxaw, mu ne ko yaa ngi taxaw si cant gi di xool, pare kaay dukkat. Baye Mbaye këf mbaxana bi ni ko kaay dukkat. Chaque jour Baye Mbaye fu mu leen fekk danaa bu leen taxaw si cant gi dee leen dukkat rek. Baye Mbaye ni ko kaay dukkat nag. Après si la dukkat dukkat noonu. Léegi boo jugee Malika, boo yooyu ñaari booy lañ, Malika lañ jugee, ñu indi ñaari jakarta. Benn booy bi laajte naa turam sax, benn booy bi Baara la tudd, benn booy bi Bokar. Waaw, booy jugee Malika nag, fekk booy jugee Malika yooyu noonu, Baara ak Bokar dañoo am gel 19. Gel boobu ñu am 19, xaritu Fallou la. Léegi ñoom moo gel bi léegi ñu photo ay photo wu ñaaw, ay photo wu salte. Léegi Fallou Mbaye jël téléphone ku jigéen ki, ku jigéen ki moo ko abal téléphone am sax. Fallou yóbbu ko cant ga di xool photo yi. Booy bi si la ko indi sama téléphone, mu jox ko téléphone bi, mu ne ko ana photo yi, mu ne ko photo yi dindi naa ko. Si la booy Malika yi ñëw seet si booy bi, toog ak moom, xoolaat téléphone yi, ni ko ana photo yi ñu photo woon, mu ne ko Fallou moo ko dindi, affaire yooyu noonu. Booy ne ko kanjam nga war ñu Fallou. Booy bi jigéen bi ñëw si cant yi, mu fekk Fallou mu taxaw, mu ne ko wuyul. Mu ne Fallou ne ko ku la woo, mu ne ko wuyul. Fallou nag xamul woon ba xam sax loolu da ciy am. Fallou dem ci biir, si lañ ko woo ba ci biir ñaay bi, fekk jóge na si daara bi. Gars yi bëri ñu ngi naan si daara bi la ko gaañee, gaañee wu ko si daara bi. Booy bu ñu ko gaañoon si daara bi du ñu rëcc, comme ñun benn koor lañu am, ñoom ñaar lañu am. Waaw, gaañee wu si daara, si lañ ko yóbbu ba 18 àll 18 yi noonu, si lañ ko jam foofu noonu. Si la ñëw taxaw ak ñoom, Fall di expliquer rek, si lañ ko jam paaka bi fii nii. Fall nag di daw di wuti wàllu, léegi sa deret bi génn, xam nga da ngay miir. Si la Fall daw dugg si benn kër daanu, si la daanu. Buñ kër gu mu taxawoon nii sax deret bi ak too bi yëpp fa la nekk. Boo duggee noonu da ngay gis deret bi yëpp ci biir kër gi, ba ci biir néeg bi noonu, yooyu yëpp ay deret la. Waaw.
Léegi biñ koy yow fan nga nekkoon ba yëg affaire bi?
Man bu ma ko nekkoon, bu ma koy yëg, man damaa gañe woon Kébémer Sànce. Sànce man Mor di magu Fallou ak Omar ak Sakoyor ak Guy gi ak Ajuma. Waaw, maa gañe woon foofu Sànce quoi. Si laa dem Kébémer nekk Sànce bi, borom Sànce bi ba nii mu may woo. Benn fan laa liggéey, ma xëy si vendredi samedi bi ñu woo ma wax ma ko ay 1 heure du matin ñu ngi toog. Bu ñu wootee sax ñun ñëpp ñu ngi woon ci kaw, ñoo ñoo Sakoyor, ñoon Omar ñëpp. Guy gi kese moo nekkoon si suuf. Si la ñu woo guy gi wax ko waxal ñu Mor rakam bi booy Malika yi ñëw nañ fii nii ba rey nañ ko. Su lu yomb. Message bu may lancé mooy comme Jaxaay fii nii dañoo wax police moo gën a mag fii nii si police yi, te Jaxaay ngeen di police la. Waaw, ñuy wax nii nii comme waa takku der ak ñu gérer affaire wàllu tenue yi, képp kuy sol tenue ñu garaate ñuy wax ñu jàppale ñu si loolu noonu. Waaw, ndax rek keroog yow Jaxaay nga dëkk, ndax rek keroog rek Alaaji Paate benn booy lañ fa rey, matul une semaine bu ñu rey Alaaji Paate benn booy matul une semaine.
Ñu rayaat rond-point guy ga benn booy. Tey vendredi bi paas tamit ñu rey Jaxaay sama rak Fallou. Te loolu yëpp ci benn weer bi la. Waaw, ñuy wax buum yi tamit ñu def seen liggéey fii nii si Jaxaay. Waaw, ak borom kinkaare yi tamit ak ñeneen ñeneen ñuy jaay affaire dilian yi, booy di gees di xaftalu yooyu noonu, ñu gën see doxaat.
Da nga bëgg état bi interdit jaayam dilian?
Waaw, loolu laa bëgg. Comme ni ñu teree affaire yamba ji nii, yamba kuñ gis nga téye ko dañ lay jàpp. Te booy yamba comme ni muy def gens moo ko gën a garaaw. Gens moo gën a garaaw yamba. Boo geesee da ngay tàkkali ko ak sa sago. Waaw.
Kon booy rey Fallou Mbaye, yow da ngaa jàpp ne ñoom dañoo gensoon?
Waaw, non, booy yooyu noonu, booy fu ñu dëkk Malika. Malika booy yooyu ñu si bëri sax ñun Jaxaay ak Malika sorantewul sorante boobu, ñun xamante nañ bu baax. Waaw, sorante wul, ñun ku nekk fii nii lu ngay dund xam nañ ko. Te koñ boobu noonu booy ñu si bëri ay jandeermaan lañ. Mais booy ñaari booy yu ko rey, kenn ki Baara la tudd, kenn ki Bokar. Waaw.
Mais Fallou ban rakk la woon ci biir rakk yi Fallou?
Fallou sama rakk yi comme sa kër gi nii maa ngi ñoo fi nekk. Waaw, Fallou ak Gàmmu sama rakk ak Mbay sama rakk ñoom. Mais sama rakk yëpp xam nga, waaw, Yàlla day bind du yamale, mais ñoom ñëpp man Fallou moo ci moom laa si gën a composé, moom laa si gën a jubóol. Waaw.
Maa ngi dégg ñu ne da ngeen a rusante woon.
Waaw, Fallou dañoo rusante. Fallou même bu dul man sax, Fallou du wax ak kenn si koñ bi mu xool ko seen bët yi daje. Fall ku mën a waxal si suuf daalam lay xool di wax ak yow.
Fallou lan ngeen mujjee wax yéen ñaar, lan ngeen mujjee wax?
Fallou man jour bu muy gaañu noonu, jour boobu sama nijaay la mujjee waxal, ndax man jour boobu damaa dem sànce. Waaw, dama dem sànce, maa ñii nii ñoo àndoon sànce ñoon Omar.
Léegi lan ngay wax tamit jeune Jaxaay yi, ndax gis nañu mobilisation bi ñu ko taxawoo ci lépp, lan nga leen di wax?
Waaw, Fallou jeune Jaxaay yëpp, Fallou ñenn ñi ay xaritam lañ. Waaw, ñenn ñun li yëpp ngay gis fii nii mbooloo bi yëpp ñi famille bi la ak daara bi ak waa koñ bi. Waaw, xale góor koñ bi nii fii nii muy waa mbaar mi, waa mbaaru Mansour, waaw, kàmb gi lañ leen wax, ñoom ñëpp tamit dañoo jàpp mobilisé wu, ñoom yàgg nañ dund lii. Waaw, avant daara di am, ku am naqar muy bànneex dañ si ñëw jàpp. Ak waa daara bu mu bokk, daara Cheikh Abdou Karim Mbacké bi tamit Fallou ci la bokk. Waa daara bi tamit nii la ñuy dundee, ku am naqar wala bànneex dañuy ñëw jàpp ci. Ñee ñooy gis tamit famille bi la ak dëkkandoo yi. Waaw.
Léegi lan ngay wax ci yoon?
Man lu may wax yoon nii pour ñu def seen liggéey rek, ndax Jaxaay nii gars yi ñoom seen comme ni ñu joobee nii man si man dafa des. Si man waa police Jaxaay ni ñu liggéeyee man Mor dafa des, ndax Jaxaay dañuy wax police bu mag la. Lii nii musul am fenn si benn dëkk Sénégal fépp laa crime, ñetti crime si matul un mois, matul sax 2 semaines, ñetti crime yoo xam ne matul sax un mois, matul weer. Ñetti crime yi booy xool 2 semaines la, man maanaam ay weer. Yow xam nga fii nii lu bari, ku ñu rey Alaaji Paate loolu matul semaine, ak ku ñu rey mu rond-point guy ga loolu yàggul. Fallou mii tamit bu ñu ko rey gis nga noonu la demee. Mais di wax tamit booy Malika yooyu noonu muy Baara ak Bokar dañoo leb. Waaw, xam nga sama rakk bu ma gën a bëgg lañ def noonu, dañoo leb nag te bor la nag. Waaw.
Omar Sarr laa tudd, maa ngi dëkk fii Jaxaay de unité 19 ci terrain basket bi. Fallou suñu tuutànk bu baax la woon, suñu lépp la woon, suñu complice la woon, suñu lépp la. Mais amaana li ñuy wax Yàlla su bëggee jàmm bëgg da ngay ñaax. Moom lii ba muy am ñun ñu ngi koy may chantier comme ni nga ko waxee léegi-léegi nii, mais mënuñu si dara. Tey amaana ñun bëggoon nañoo fekkee bis bi sax moom bañ koy wàccee moom ba ñi nga xamante ñoo ko def ñaawteef bii nii duñ dem. Mais après da nga toog mu leer ne ñii bu ñu def nii buñ taxoon tey jii nga defal lu gën a ñaaw loolu, après que ñun tey duñ toog fii di wax. Kon instant bi ñu ngi si loxoy yoon te Yàlla baax na ba lépp amul, mais amaana moom moo waroon dem rek, Yàlla moom bakkanam si loxo ñe la nekkoon. Mais aussi tamit borom kenkaayar yi la ñu war a waxal. Ñun Jaxaay moom dañoo rafle quoi, maire li jënduñ dara, ndax booy set ñuy jógee waa Malika yi, waa Guédiawaye, waa Tivaouane Peulh ñoo fi ñëw jënd ay dilan fii nii. Jaxaay fii amul ko am fi droit fii nii, crime yi am yëpp kenn dëkku fi. Ñoo jël feeraay yi ku romb ñu agressé la fii marché bi nii rek, jumaa ji nii am na booy fay toog, booy dem marché dañ lay kar nangu sa téléphone, nangu sa xaalis. Keroog ñun lañ fekk fi ñu toog, xale jigéen doon de marché ñu kar leen fii, ñun lañ woo, ñoo demoon jàmmaaroo ñoom. Te moom daa pare buñ gànte woon ak ñoom policier ñu lay ñëw jël, ñoo xamuñu ko tooñ ko fay lañu xam, te ñoom seen liggéey duñ ko def normalement quoi. Ñetti crime ci 15 jours, ñoom seen liggéey lan la? Dañuy xaar ñu def nga def ñu ñëw jàpp la. Aussi tamit ak yéen ñi nga xamante ne yéen a yor média yi nii, yéen ngeen jàllale ko pour état bi, pour ñëpp, ndax ki ñëwee nii taw papam la, yaayam ak papam mu kese am ci doom bu góor parce que Serigne Touba. Te instant bi toll na taxawaay boo xamante ne moom instant bi waroon na jël relève papam moom ci loolu toll, xale la mais ku am jom la. Léegi wàccee nañ ko nii, yaayam ñàkk na, papam ñàkk na, Léegi imagine yaayam nekk si kër gi moom kese ak papaam, ay magam jigéen dañoo sëy, ñaari mag jigéen. Papaam nan lay def léegi? Bu doon mu ngi, moom mu ngi liggéey chaque samedi di wàcc di xaalis di jox papaam, léegi amatu ko. Dèjà perte na. Ñi rey kenn xamul leen, jàppuñu leen. Waaw, après léegi lu mu jurul quoi.
Léegi Fallou, bu ñu doon wax ban nit la Fallou?
Waaw, Fallou moom mooy Sëñ Fallou rek, ndax moom lii dafa doy waar trop, barki Serigne Touba, ndax parce que dem bañ koy bee Touba ay Mbacke Mbacke ñoo taxaw. Serigne Cheikh Abdou Karim, doomu Cheikh Abdou Karim Mbacke si boppam, Sëñ Xaadim Mbacke mooy suñu wasila, moom moo taxaw témoin si moom lu rafet, te mu ngi gaañu le 6 bis loolu Sëñ Fallou wàccoon, bisu màggal Sëñ Fallou ba amee juróom benn fukki at ak benn suuf, moom la Sëñ Fallou gaañu. Fall nekkoon na ku yaru, mooy jëriñ na fi yëpp, xaaj bi nga gis yëpp, ku si amoon coow, ku si defoon dara am problème, ci moom ngay woo, moom moo ñëw dem fi nga demoon di xeex, mu ñëw négocier coow li mu fay. Xam nga ku ñu fekk sant nga toog ngay cant, ñu ñëw woo la ne la wuyul diw nga dem, te moo de xeexoo de, da ngaa ñëw di interpellé pour coow li jeex, ñu doxee la ginnaaw jam la. Ko deful dara, xale bu yarloo cool, barki Serigne Fallou Mbacké. Maag magam ñoo àndoon dem Kébémer liggéey. Jour ba may dem ñoo taxaw fii maa di waxtaan, barki Serigne Fallou, mu naa ba xam gis nga gaay, ma ne ko waaw, si gaay laa jógee nii léeg-léeg nii, te guddi googu laa waroon dem. Mais après ba ñu waxee Kébémer, ñu ne ñu woon téléphone nañu Fallou lañu wàccee. Après ñun xamuñu lu muy nduru, barki Serigne Touba Mbacké.
Lan ngeen mujjee wax ak sëñ Fallou, lan ngeen mujjee wax?
Waaw, Fallou mooy li ma la wax nii rek, ba xam gis nga gaay yi, ma ne ko waa si gaay laa jógee nii, maa ngi ko fekk si pàcc biir gi nga gis nii, si biir gi mu yeb biir gi saret daam ko doon yóbbu, jour xëyul da doon bis wër na Serigne Fallou, mu nekk tout temps bu baax, bilaa wala taalaay. Ñu koy ñaanal fi mu jëm yal na gën a fu mu jóge, te aussi saraxam yàgg si loxo ñun ñëpp tamit. Loolu daal mooy li nga xam ne moo nekkoon wax ji tamit.
Lan ngay wax yoon?
Yoon def nañ def seen liggéey comme commissaire laak ngir jëm Serigne Touba Mbacké. Bu dee ñun waa Jaxaay ñoo ko fi tax a nekk, mu ngi liggéeyal waa Jaxaay, na gën a yokk passeefam, mu gën a yokk tamit élément bi, ñu gën a patrouiller si terrain yi. Te lamp Jaxaay yi, monsieur le maire na ko taal. Monsieur le maire bu xamee ne moom bis na ñëw ñu def ko si bàmmeel moom, te li mu jël fii incha Allah même bu ñu ko fay ñun yomal xiyam na ko fay muy jàmmam. Monsieur le maire moom njëriñu dara, defaluñ dara, lekk li ñu yor jaay suñuy terrain. Fii chaque jour nit ñi xeex fi ndax ay terrain di jamante fii nii, waa DSCOS fii nii lépp arrêt DSCOS la, moom moo ko def. Yow alal jàmbur na nga ko jël di ko jaay, moom moo ko. Yow ba nga ñëw Jaxaay sa papa moomu ko, sa yaay moomu ko, yëfu jàmbur nga jóg bu ko jaay. Après léegi ba kañ dafa fi dara, dañu wax dëgg, yéen li ngeen def nii sax moo gën a rafet ak moom lu muy def. Barki Serigne Touba, di leen ñaanal tawfeex. Yéen yal nañ leen dégg fi ñu dégg yeneen télé yi, yàlla ngeen ne ba amal ko lépp seen yëf bopp. Barki Bakary Mbacke mu Sëñ Fallou.
Adama Diop laa tudd, dëkk Jaxaay fii, waaw.
Lan nga ñu mën a wax tey ci deewu Fallou bi?
Waaw, Fallou moom lu ma la si mën a wax, Fallou lu ma la si mën a wax bari na bariwul daal, ndax Fallou suñu Falloo, Fallou nekk na nit koo xamante ne ndaw la. Fallou xamuñ ko ay caaxaan. Fallou liggéey la nga xam ne liggéey wàcc dimbali waajuram. Fallou ba muy mujjee laa ko rek, man maa mujjee daje ak man si sandis bi ñu yor kaas kafeem. Ba ma ne ko Fallou fooy jëm guddi gi, mu ne ma non, maa ngi ñëw léegi. Fallou ñëw naa kër ga sangu ba tëdd, ma jigi-jigi dëgg ay yuuxu. Pour man sax ay xeexi ñàkk fayda la, ma daw génn, ñu ne jam nañ ko, ñu ne ma kan lañ jam, ñu ne ma Fallou. Boobu réer naa, xamatuma ban Fallou la. Taxaw naa lu yàgg ma doon muuma ndax xamatuma ban Fallou la, ndax dañoo daje ak sama moo gaaw. Waaw, léegi si kaw kii bi laa ko bi noonu rek si laa ñëwee laate, ñu ne ma Fallou rakk moo la, muy suñu xarit bi doon introsé léegi muy wax affaire bi jëlee ma kaw rek, waaw.
Xam nga ñi ko rey?
Non, xaw ma ñu ko rey. Ña ko rey xamuñu ko. Ña ko rey bu ñu xamoon ñun fa la ñuy jubali. Kon yéen doo leen yegg si fii nii, ndax ñaari kor ngeen fii fekk. Mais ñàkk a xam moo tax xamuñu ko. Mais booy dinañu Malika lañ dëkk, fa lañ jógee ñëw fii. Kon dañoo ginnaaw, parce que koñ bii nii ku xam koñ bi xam ne ay champion ñoo fi yeewoo, ay ndaanaan ñoo fi yeewoo, ay vainqueur. Comme amaana góor yàlla yi ñoo fiy nekk di dóor waar sacrement ak sanda yi, parce que sanda yi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Fajar lañuy jóg nekk si àll bi dang dang yi liggéey wàcc sacrement góor yàlla yi nii. Ñun xamuñu jël alalu jàmbur, xamuñu ñëw tooñ. Lan la ñuy def? Ñëw toog waxtaan teg suñu ataaya, cant bu amee ñu ñëw cant, waaw.
Mais xale bu jigéen bi waral mbir yi, yéen gis ngeen ko, xam ngeen fi mu dëkk?
Yàlla xam ni kooku xawma ko, dégg laa sa am kooku, dégg laa sa am ba léegi taw mu ko bët, xaw ma fu mu dëkk. Mais li ma la mën a confirmer ba mu leer, nee naa la Fallou man la mu ngi dajal man si kaw 110 bi, waaw. Waaw, léegi ñun Jaxaay fii nii léegi Jaxaay dëkk bu mag la grand, fii léegi dootul dëkk bu ndaw. Lu tax ñun population bi ñun waruñoo ñëw dafa ñu ay làmp ba képp ku dugg si koñ bi Ñu mën a xam kan la, mais dañ ñoo seetaan fii. Lépp lu fi def ñu jeunes yi ñii, jeunes yi ñoom ñooy mobiliser wu ñëw takkale def fi, mais du alalu état bi. État def fi dara, def fi tous, liggéeyu fi, def fi dara. Lu wax ju bari sonal nit ñi. Fii lépp lu fi nekk rek, góor Yàlla yi ñoom ñoo tax, waaw.
Léegi lan ngay wax ci yoon? Lan ngay wax ci yoon?
Yoon, dama bëgg ñu ñëw def seen matuwaay, yokku kaaraange bi, liggéey di surveiller nit ñi, di xool, parce que am na ñoo xam ne tey dëgg la dëgg ñu fii, mais dañuy jóge sa àll ba ñëw dugg si fii saltel wala ginnaaw. Bu ñu xamul dañuy naa waa fii la dañuy saakatoo. Léegi ñun te Yàlla xam na ni fii ñu fi nekk yëpp ay jàmbaar, liggéey rek lañ xam. Ñun loolu da nga fiy jëlee. Nee naa leen bu lii passé, ñoom ñi ñëpp dinaa leen def woo sama kër, ñu toog réunion. Réunion bi ñuy def rek mooy ñun dañ jël suñu matuwaay. Fii benn heure bu ñu fi gisee koo xam ne dëkku fi sax, buñ la jàppee, barke Seydina Mohamed, dañ la defal affaire.
Waaye sëñ bi.
Barke leer alxuraan, xol laay waxee de, Baye Fall, xol laay waxee rek.